Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi, si xam ngeen ne Jaari dina jàpp Àlla ci pièce bi mu teg, parce que Àlla nit lu ko xam ne si ne day xalaat te dafa ragal trop ki nga xam ne si ne moo di Codé yëg li xew. Loolu tax ki nga xam ne si ne moo di Jaari nar na ko chantage ay chantage yu metti ci action bi xew ni doon ne dara xewul seen diggante. Mais comme que gis na Jaari si meeku di jooy, mën naa jàpp ne Jaari am na ay photom, ndax moom dafa tëddoon di nelaw, te loolu mën na la tax ki nga xam ne si ne moo di Àlla nar a gëm ki nga xam ne moo di Jaari ba dugg ci lu mu warut dugg. Nar naa continuer ak Jaari di am ak moom ay deal ak ay plan yoo xam ne si ne day bëgg Jaari noppi bañ a wax, te bu boobaa foofu la ko Jaari nar a téye ba ki nga xam si moo di Codé xelam commencé ñaaw, ba ay problème nar a am ci digganteem ak ki nga xam si moo di Àlla. Ndax Àlla vraiment jamono ji moom fi mu teg tànkam baax na, fi mu dëgër boobu bu fa dëggalee boppam, gëmloo ki nga xam ne moo di Jaari que ne dara xewul suñu diggante te bañu ma ci dara, waxal Codé wala ñu dem ci Codé, nga toog ma toog ma wax, bu boobaa ki nga xam ne moo di Àlla dina am ndam. Mais bis bu nekkee di sikki sàkk ka ni Jaari mën naa yàq digganteem ak Codé rek ba tax muy nëpp nëppal rek, xamal ne diggante bi fa lay jaaree yàqu. Mais gis ngeen ki nga xam ne moo di Simon Penda nag, seen bi mi ngi koy foowee carrément, ndax sa jëkkër mënu laa bëgg takk la ci farata Yàlla sunna Muhammad, nekk ci dara bëgg ko di ko def, nga di ko ci seetaan, di ko ci xas, ba pare si doo ko ci jàppale benn yoon. Kon bis bu gisee beneen jigéen bu pare pour jàppale ko ci loolu, ba pare jigéen ba doon ko xam si ne dafa bëgg sa jëkkër, mën ngaa ñàkk sax trop ba sa jëkkër ànd ak jigéen boobu, ndax góor dafa bëgg koo xam si ne daf koy soutenir ci lépp lu muy def guddi ak bëccëg. Boo gis ne ki nga xam ne moo di Soxna Mbossé fi mu jaar Malal jamono ji moom daf ko jekku, ndax Malal li mu bëgg fa la ko Soxna Mbossé fekk si, ba pare talent bi nga xam ne si am na ko, doon ko xam ne si dafa mën a fecc, loolu day attiré ki nga xam ne si moo di Malal, parce que nit ki boo nekkee musicien, ki la arrangé mooy ki nga xam ne fecckat la, parce que kooku moom li nga bëgg la bëgg, ndax kooku yow yaa tax ay mbiram di dox, yow boo wuyut moom du fecci. Kon kooku pour ngeen ànd yéen ñaar day yomb trop. Simon Penda sëyam bi mi ngi en danger, te boo nga xefee jamono ji dina perte sëyam bi ci nam gën a gaawee, maanaam dina ñàkk ki nga xam ne si moo di Malal comme ni ko Malal joxe woon bopp en 100%. Jamono jii ni moom dootu ko am ci Malal. Malal dana commencé di woyofal ay mbiram trop. Bis bu commencé woyofal ay mbiram, ci lay commencé douter, ci lay commencé di xalaat ci ki nga xam ne si moo di Mbossé pour def ko soxnaam. Mais nag gis ngeen di xew kër ki nga xam ne si moo di Marlo, toujours muy liggéey bi nga xam ne si def nañ ko ci biir kër gi. Tey nag bëgg naa xam seen réaction ci mbir mi, kan ngeen njort ne jamono ji moo def liggéey bi ci ñeenti jabari maar yi? Bëgg naa ngeen tànnal ma ci 1, 2 ba 4, kan ngeen gis ne moo def liggéey bi? Ndax man jamono ji mënuma comprendre kan moo war a def lii, ndax Soxna Batoor daa mel ne ba mu ñëwee ba tey nekkaatul ci affaire liggéey, wala boog dafa nekk ki nga xam ne si ne moo di Ami Diop mi nga xam ne mooy ku bees ci kër gi. Kan la ci, kan ngeen gis ne daal jamono ji moo def liggéey? Bëgg naa ko xam sama gars yi ci commentaire yi, wan leen ma ko ci ñii ñi kan la ci. Foofu laa yem vidéo bi, di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha Allah. Bu nekk ba seen maa ngi lay invité nga abonné, tax nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, beneen yoon incha Allah.